Asalaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk Leuz TV, asalaamaaleykum yéen ñi baaxoo di seetaan Daaro ak li may fasal. Maa ngi fii Kees kaay, benn dëkk ñaari gaal, Medina Fall. Medina Fall nag ki ma fi fekk dañ koo fal muy fal fale, Yàllaa ko fal, waaw, ndax Yàlla day xool xam-xamam mu xeet ka ko neex mu jox ko ko. Mu ngi noonu, ki mu ko jox nag kan la? Sëñ Ablaye Faye. Faye Biram Penda Waagaan, dugi dugg Waagaan, xaalis Waagaan, du weccet mais xaalis Waagaan, kenn du moom fi réew mi toll. Xaar ma njëkk leen a baaxee numéro, ndax su ma ko gisee mën naa bañ, ndax ñu koy woo di ko wool woo yu bari dafa bari te dañ koy sonal. Sëñ Ablaye Faye, numéro am 277 50 61, 277 50 61. Def leen 77 ba pare nag, topp leen ma, dama koy bett, yëgu ma, man xaw ma fu mu nekk, man xaw ma am na soxna wala amagul soxna. Non, moom dama ko waroon mbaraan sax, sëñ Ablaye dama ko war a mbaraan, mu ko war a jël, topp leen ma mbaraan ko. Ay salaamaaleykum sëriñ Ablaye Faye, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Thiès, di nuyu waa Madina Fall, di rafetlu seen déplacement bi nga xam ne déplacement ngeen ni ñëw seet si ma muy Daaru waaw.
Ayca, gannaaw ba ma la nuyoo, nee naa la fi may njëkk a dugg, ma damaa bëgg a dugg ci xam-xam bi ba pare, ndax askan bi tamit comme ni ma leen ko waxee, nee nañ ma Daaro am na question yoo xam dañ ma ko yóbbante ni ma ci ki nga jëm gis ko dafa jafe, boo ko gisee ren mooy birama ma ca benn baat ba bu génnee ren balaa génnati déwén. Profité rek waxaale ko suñuy question yëpp. Question askan bi nag mooy dañu bëgg comme fi mu toll nii ki ko mën a ki koy jéem du ñu benn, ñu xam xam-xam bi fan la jóge.
Waa xam-xam bi moom comme ni ñu ko waxee, xam nga xam-xam bi Yàlla moo ko indi, Yàlla moo ma ko jox, parce que mun ma wax si sama maam laa ko jëlee, mun ma wax leneen, parce que sama maam da ko doon def, parce que kooku Yàlla maye na ko loo mu wax loolu day am, lu mu wax nit ki loolu day am. Loolu nag encore man it ma dem ba instant mbir yu mel ne noonu ñëw dal ma, xam na yenn saa yi nit ñi dañuy wax li nekk si maam day nekk si set, parce que ñaan mu nangu yombul. Yàlla bu la ko defaree rek war nga sant Yàlla, war nga sant borom ji, parce que am na ñoo xam ne chaque jour ñu bëgg ñaan muy nangu mu xaw a dëgg seen côté, waaye fekkee Yàlla la ko yombalal rek, mun ma wax nag lépp la ma Yàlla di yombalal, parce que nit Yàlla du la may lépp, il faut mu am lu la ma manqué, li la manqué nag il faut nga dem fi nga xam ne am nga foo yaakaar, boo demee foofu wut ko foofu mu yomb la. Yombul nag, yombul, parce que nit moom mun na, nit mënu def lépp, waaye da ngay jéem ba loolu Yàlla fekk sa si ndam.
Waaw, da ngay jéem, loo jéem rek daal di koy mën. Ci biir jéem boobu laa leen di am lu ma leen wan, ñun ñëppay àndandoo seetaan ko. Preuve la, nee naa leen preuve à l'appui, damay wax ba pare wane preuve, parce que ni mu ko waxee ni bul yàqamti sa wërsëg, moom yàqamtiwul wërsëgam, waaye ka mu ñaanal it yàqamtiwul wërsëgam ba jot na ci ba teralee ko loo xam ne nan leen ko xoolandoo. Nee naa leen lii man damaa xamul lu mu doon, lii comme guerre. Gis nga yéen a ko gisandoo, nee naa leen weddi moom gis da cee bokkul. Preuve lii ku mu ñaanal xolam seddu ci moom guy moo tabax lii ba mu rafet, décoré ko ba mu nice, jox ko ko àddiya. Lii dara fayu ko, lii comme guerre. Moo tax kuy def rek defal li nga mën, boo mënul neel mënuma, soo mënee nga def. Kajoor di wax, Bawol di wax, boo mënul nga noppi, Kajoor noppi, Bawol noppi. Ay ci sëñ Ablaye, lii lan nga ciy commentaire? Lii nii yow bi nga gisee lii ubbi rek yem ci kër gi, yow ban mbégte nga?
Non, sama xol de see sedd guy wax dëgg Yàlla, parce que lu tax sama xol sedd si te boo xoolee Yàlla def na sax si boobu sax moom la loolu laa jox mère bi pour mu dëkk fa sama yaay, parce que Yàlla def na sax am naa yeneen kër. Wax naa man tey bu ma demoon ba bàyyi ñaan sax du ma, bu ma neexoon damay jël sama ay bâtiment yu bari luye ko, weer bu nekk mun naa si am 5 millions. Kon moo tax ma la nit ñi da ngay ñaan, wante doo forcer nit ñëw leen ma ñaanal leen, ñëw leen ma ñaan, wala dama koy wax pour nit ñëw, parce que bu dul dara Yàlla teral na ma pare. Am na benn tubaab boo xam ne maa ko faj te mu nekk multimilliardaire si Europe, damaa yónnee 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 ba sama monogramme dañ koo bloqué, képp koo xam ne yónnee nga ma
Na la jox sama, jox ko sama numéro. Yow sëñ Ablaye, joxal tubaab bi yow sa monogramme, man sama monogramme kenn bloqué wu ko. Di ngeen ni Daaru dafa bëgg xaas, yéen lii déggoo leen ko.
Dinaa ko jox kooku chaque jour dama yónnee ba, parce que dafa feebaroon feebar bu metti ba ñi wax ko da ngay génn àdduna, fu mu dem mu pare ay bagaasam. Yàlla def nit ku ñu ko xam ne xaritam la, dañu liggéey ak moom, Mu gis ma si internet, wax dëgg Yàlla, ma boole ak moom. Léegi bu ma boole ak moom, ma jël sunguf ba xam ne ak sunguf, benn sunguf ak daara. Xam nga ñi wër daara ñuy jàng, am na sunguf, am na mooy daara, mooy daara yi ñu daal taalee matt la laa wax de, mooy doom taal bi. Lu baax la te nit ñi xam na ko, amul lu mu mënta faj si nit. Waaw, doom daanu boobu, parce que boo xoolee ndongo yi ko wër di jàng, xamoo kan moo làmminam moo si am barke. Ka encore heure boo raxasee sa àllu si nga koy raxas, te gis nga takk-takk boobu, seytaan du ko jege, liggéey du ko jege, lépp loo xam ne xeet lu musiba la du ko jege. Moo tax taalibe en général raar na taalibe buy feebar te tilim yëpp fekkee microbe yëpp si lay nekk, parce que li koy aar mu ngi si daara bi. Daara boobu su loolu laa jël, su muy doom taal bi laa jël boole ñu ma dafa yónni ko mu sangu ko naan si, tubaab bi wér kan. Walla ay moo waral tubaab bi man la gëm, chaque jour dina ma yónnee ay som som, parce que li ma yónnee Yàlla xam na ni bu ma bañoon fenn ma ni mot na 500 millions. Teraanga bu nekk moom koy defal, te loolu yombul. Moo tax sama mbokk sëriñ yi, loolu laay digal ñëpp, mooy nit ki bu tas yaakaaram, parce que nit ki booy tas yaakaaram, Yàlla di tas sa yaakaar. Wante du ma encore du ma wax ñëpp laay ñaan ni gis, parce que nit ñi yamuñu. Am na ñoo xam ne seen mbir day dëgër, wante da nga siy def seet ko ba nga xam ne lii dina sotti wala sotti, nga doog a def li nga def. Bu la leeree li ngay def nit ki du sotti, xamal ko du sotti. Te chaque jour damay wax man li may ñaan Yàlla, képp koo xam ne nar nga ñëw si man sa aaju faju, na nga ñëw. Képp koo xam ne nar nga ñëw si man sa aaju faju, Yàlla boo ñëw. Moo tax man bañ naa lekk ak wala solo nit ki, moo tax dama lay ñaanal ba nga gis nga doog a fay. Amul kenn ko xam ne mos naa la fayeeku, du ma la fayeeku, dama lay ñaanal ba nga gis nga doog a fay. Man noonu laa ñaane wallaahi. Xam nga àdduna boo si nekkee, defal loo xam ne lu wér la ak loo xam ne lu méngoo sa diine. Man li may def jinne yu baax la, jot naa ay jinne, wante jinne ku jinne yu araam wala loo xam ne day def loo xam ne sa diine du si àndu, du si ànd. Man lépp lu may def sama diine da si ànd te rëy ma.
Ah, yow da ngaa ànd ak tamit ay jinne.
Waaw, ay jinne yu laa àndal.
Ñoom ana ñu?
Ñu ngi fi.
Ñu ngi fan? Ñu ngi fii kees kaay wala ah waa nan yéeg ne leen bu nu wàcc ba ma dem, man sequma ak jinne dara.
Ñu ngi ci kaw, ñu ngi ci kaw.
Xanaa bu nu ma mënee may xaar jinne, dégg naa dina la xool nga neex ko rek mu jox la xaar.
Mu jox la alal, parce que ñoom dina la bëgg te dina la jox alal incha allah. Xam nga mbir jinne moom mel noonu. Jinne man boo gisee ma xam jinne depuis bu ma nekkee ndaw di yawaan laa dajewu moom si benn guddi, ñëpp di tëdd nelaw, ma fanaan àll. Parce que boobu damaa guddee, dama tëdd di yawaan guddi googu, heure bi jot far ma fanaan, far ma lii ma guddee àll. Léegi si heure guddi yooyu may ñibbi noonu laa daje jinne bi. Jinne bi nag, parce que diggante ville bi ak fu may dëkkee foofu ay armeer, ay ñax ak mbalit ak yëpp ne moo fa nekk. Ma gis ak moom foofu, wante kanam gi kanam béy la yor, gannaaw lay doxee, am xet boo xam ne ni moo tax jinne boobu bay bu may wit jinne bu ñëwee xet boobu la moo may sol. Am na ñu bëri ñoo xam dañu yor na jinne, wante yor jinne yombul. Jinne mooy bi ngay jàkkaarloo di gis moom, ngay wax moom, may wax ak yow, ak amaale xet boo xam ne mënoo ko comprendre ban xet la. Yow mënoo comme xet boobu mënuma la ko misaar, mënuma la ko wax lii la, parce que dafa am ay xet yu ne ànd yu fort yoo xam ne bu la jegesee rek sa karaw boobu dina taxaw, yaram di sedd, jékki-jékki tàng, wante après boo xoolee jàkkaarloo moom, loolu yombul. Waaw, moo tax ma wax la jinne bu may dajee moom ak yi may wér di ñëw benn lan, te li ma yor jinne heure bu toogee si man damay xam jinne mu ngi sama wet, te loolu nag yombul.
Projet bu mag bi nga xam ni moo lëmbe dëkk bi, askan bi yëpp ngi ciy wax, muy projet 3 milliards. Te nag dégg naa fii nga ko bëgg a def, muy kees kaay gii nga xam ni fi nga juddoo, fekk fi baax baax fekk la fi. Expliqué ñu projet boobu lan ak lan.
Jumaa la ak école ak hôpital, te loolu lépp xaaruma ci état, xaaruma ci kenn.
Fan nga ko bëgg a def? Fii nga dëkk nii Medina?
Laa koy def, wante ñooñu bu nu état moom bu defee baax na, bu deful sama taalibe bi dina ma ko defal, parce que ñi may ñaan ñi gis moom dinañ ko def, wax dëgg Yàlla. Te am na ñu siy dugal seen loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. Te loolu def ma ko pour lii, dama ko def pour delluwaat ko askan bi, parce que dama nekkoon koo xam ne ku tumaranke, ku ñàkk, ku dëkk ci néeg ñax. Sama néeg yaay ñax la, matelas da doon taw, matelas bi di tooy, di gën ci bit ci taw bi, di defar. Te encore bu nu añee sax problème ndekki sax dañ koy am mu nekk lu metti, mu nekk dund bi metti.
Sama yaay rooti robinet sa doog am. Waaw, rooti na fu nekk, liggéey na ko, lu nekk def na ko pour am. Wante lan ngay def? Muñ. Amoo néeg, amoo, mënoo tabaxa bo sa bopp, mënoo defal sa bopp, da ngay muñ. Wante si kaw muñ boobu, boo ñaanee Yàlla suñu borom, parce que man maa wax Yàlla suñu borom, fekk yow mi nga xam amoo ndey amoo baay, xam nga boo ñaan Yàlla bay jooy, wallahi azim, il faut Yàlla jàppale la. Ma ne Yàlla, yow mi nga xam ne fekkee alal moo tax nit ñi fonk la, na nga ma may alal. Fekkee xam-xam bu barkeel moo tax nit ñi fonk la, na ma ko may. Te gom naa ne Yàlla sam may na ma ko, may na ma loolu. Kon loolu moo tax may jël loolu di ko de, parce que dama diggaale Yàlla. Gis nga Yàlla boo ko boo am na ñoo xam ne am na nit ku nekk mun nga diggaale Yàlla sunu borom, nga ko boo ma mayee lii dinaa la wooral 40, dinaa la wooral 4 weer wala 3 weer. Yàlla boo ma mayee lii dinaa la defal lii nga bëgg. Man maa wax ne Yàlla bis boo ma mayee alal ak xam-xam dinaa si jàppale doomu aadama yi, te dinaa si def social, dinaa si defal juma, école ak yooyu. Te Yàlla may na ma ko. Kon loolu dama ko bëgg delloo balaa maa génn àdduna. Kon loolu boo ko defee da nga koy delloo Yàlla sunu borom. Te gis nga Yàlla am, Yàlla da lay jox nag, xool ba xam li nga waxaale woon ak moom da nga koy respecté wala doo ko respecté. Moo tax ma la ñi nga xam doona am alal, lii njàkk alal ba alal bi du, parce que bari na ay milliardaires yoo xam ne ñu ngi fi amoon nañ amutul. Lu ko waral? Dimbali. Gis nga nit ki dimbali ko rek, loo am bu ko loo am lu mu tuut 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 jox ko rek, parce que nit ki sax mënul la wax ku nekk nga jox ko 500 000 wala lii lu bari loo, wante seetal li nga yor rek nga yëkkati jox ko ko, parce que loxo buy génnee leneen lay duggaat rek. Moo tax ñi nga xam ne dañoo nekk borom alal, nekk borom teraanga, nañ si jàppale ñi nga xam ne dañoo néew doole. Bis boo ko defee wallahi doo ñàkk, da ngay gën a am rek wala doo ñàkk, te incha Allah da lay aar, parce que alal li koy aar mooy joxe.
Ayca, mu ngi noonu, yéen a ngi ci seen deuxième partie li may fësal. Nee naa leen maa koy fësal ba mu fës, waaye xam naa ni tey war ngeen a kontaan ndax waxtaan bi bu ngeen gisee mu super ala daw mi. Ki ma dalal tey nekk fi di prouver lu daa prouver, nekk fi naan ay damay faj rab ak damay daaneel kuy ndëpp ak damay li dafa def ñu gis def gis. Mu ngi nii ci social la ñuy waxtaanee, mu yee askan bi, wax leen na ni partager li ñu yore, wax leen ni xam-xam bi mu yor am na fu mu ko jëlee, waaye wax leen ay jaar-jaaram. Ku modeste la, nëbbul boppam. Mu ngi noonu, mais mënut a ñàkk ma laaj ko ndax day nan lay def nit ñi, moom jinne yi lay booleeg nit ñi, ndax alal ji muy jox nit ñi mu gaaw. Man loolu faaw ma laaj ko.
Waa xam nga affaire yooyu mbir jinne la. Jinne lañ gën a mu aaye. Am na ñoo xam ne si rab am faj rab, am ñoo xam ne defal nit ki mu am alal ko xam ne amu woon dara te lay gën a gaawee, parce que mbir yi mbir jinne moom am na si doole lool wax dëgg Yàlla, parce que Yàlla mooy def noonu.
Sëñ Ablaye, nga baal ma rek.
Kees kees ba kees nga di ma topp, yow nan nga xamee ni man maa ngi Medina Fall yow?
Yow Adja Daro, mënoo bàyyi sama émission bi. Adja Daro, yow lakkal nga ma, toppee nga ma mboolo, waaye nootu ngay dëppee.
Yaa ma toppee lu ma jawbe ba puut.
Lakkal nga ma. Lii lan la? Émission bi dañ ko war a may ne sax bokk ko.
Kilifa laa dalal, waxal naa.
Sëñ Ablaye, maa ngi jéggalu. Asalaamaaleykum.
Rek, mais kilifa la de, ponkal la.
Yéen ñi safoo di seetaan Marème Fall seen biir émission li may fësal, sama émission ma ñëwoon tey seet si, macha Allah, sëñ Ablaye Faye.
Jamais égalé da roy du nuroo fii.
Sëñ Ablaye Faye mi nga xamante ni aajo àdduna bi rek moo ko tax a jóg.
Nan nga def ba xam fii?
Suba ba léegi maa ngi dugg biir Thiès di laajte sëñ Ablaye. Ku ma ne sëñ Ablaye, nga ne ma Marina Fall la dëkk.
Madina Fall la dëkk.
Ma dugg biir Marina Fall ni salaamaaleykum sëñ Ablaye, ñun ma borom social yi.
Waaw, social bi ñëpp.
Benn maire ni bëreet, xale bi ne ma maa koy yóbbu. Ma ne ko xanaa dalay may boobu moo xale bi ne ma waaw.
Ah.
Social bi ñëpp ci lañ bokk, macha Allah. Kër yaayam laa njëkke.
Yow da nga dem ci kër.
Macha Allah, sëñ Ablaye, nuyu naa la Faye.
Maa ngi lay nuyu.
Nuyoo na ba pare, sëriñ Ablaye nuyu na, nee na mu ngi lay nuyu. Nuyoo na ba pare.
Daaro.
Deuxième partie émission bi laa nekk. Waaw, actualité moo fi des.
Sëñ Ablaye, macha Allah, kër gi, sëñ Ablaye, kër gi lëmbe na Thiès. Sëñ Ablaye, kër gi nga ñaanal nit ba xolam sedd, mu jël kër gu ay million million.
Kër gi ci écran bi laa ko wane, ñëpp ko gis. Lu ne fàng la, kenn du ko jeex foo ne. Ki ko bilaay pomme du paftan. Wane naa kër gi ba pare, demal ci beneen question boobu romb na.
Sëñ Ablaye, sa projet, macha Allah, bi nga am, projet 3 milliards bi.
Projet boobu laaj naa ko pare, wax na ci, tontu na ci. Projet bi da koo indi fii kees, fii la juddoo. Bu amee bu ko deful kees, fan la koy def? Plan yaa ngi nii, 3 milliards, hôpital, ah, beneen bi ci des.
École.
École, juma, wane nañ ko ba pare. Waxal leneen. Question boobu jàll na.
Daara yow dooma baay. Sëñ Ablaye, actualité laa lay laaj jamono ji, actualité ci Sénégal.
Jamono ji, sëñ Ablaye, gis nañ dëkk bi tàng na lool ci diggante nguur gi, ci diggante Macky Sall ak Sonko ak opposant yi. Ma la ci laaj, lan nga ci xam?
Waaw, man lu ma si xam rek mooy ki nga xam ni Yàlla da ko teg muy sunu njiit, muy président Macky Sall, kooku na fay wax ji. Parce que lu tax ma wala na fay wax ji, wax ji amul solo, wax ji amul njëriñ. Sénégal wax guerre mënu ko avancer. Réew lu koy avancer muy liggéey. Wante chaque jour guerre, coow, lii du lii du jëmale réew kanam. Parce que ki nga xam ni mooy borom doole ji, muy président Macky Sall, moom si boppam dafay wax ji. Ni mu koy fayee na jël li, parce que def naa ko wala deful, loolu du loolu mooy yitteel Sénégal yi. Sénégal li ñu yitteel mooy kuy liggéey suñu réew mu avancé. Gis nga président Macky Sall kenn bañu ko de, Sonko moom it kenn bañu ko, amul kenn ku si bañ a jeunes yi bañuñu kenn, ku ñu bëgg mooy ku leen jàppale. Gis nga nit ki wax dëgg Yàlla defar réew baax na, dafa ay làmp, defal tali, defal mu rafet, defal loolu lépp, wante ki ko mën a gis mooy ki nga xam ne poosam fees na. Waaye ki nga xam dafa xiif, manqué de passe, kooku mënu gis loolu. Kon président Macky Sall dafa war a def ay usines yu bari, jeunes yi liggéey. Gis nga ñoom it ñi nga xam ni ñoo mbokk xam nga kii Sonko, ñoom it nañu bàyyi taal dëkk bi. Li ñuy yàqate, osa yi yàqatee, matériel yi yàqate, matériel yi sunu matériel la.
Suñu alal la wallaay.
Alal bi sunu alal la. Tey boo demee dem ci Senelec nga lakk ko ñu duñu am courant. Encore ndox bi noonu, encore osan bi fu ñu lekk loolu ñu war a dundee nga ko yàq, loolu amul sens. Mbir yi si boppam, ñoom si boppam ñi nga xam ñoo borom doole ji Yàlla dénk leen fii, ñoom si boppam dañu waxtaan seen biir ni xool ni réglé lii fay wax ji. Parce que liggéey réew lu koy avancé liggéey la, wante du coow, du guerre, du wax. Loolu amul, loolu taxul ñu fi teg kenn. Ay coow xiiroo moo def lii wala def lu amul njëriñ, lii du débat. Di gaañante ay xeer, di toñante ay bopp, loolu du affaire bi. Wallahi loolu du ndam. Ñii ñoom ñëpp sénégalais la, ñoo bokk Sénégal. Ñoo bokk, loolu baaxul. Ki nga xam ne encore am na ñoo xam ne boole leen si xeex gi te ñoom seen yoon nekku si. Ki comme ni nga ko waxee, borom taximaan bi nga xam ne yàq na taxeem te moom ginnaaw Yàlla ak yéen si la doon dundee njabootam. Léegi an kan moo koy jàppale si ñooñu? Kon wax ji li koy fay mooy génn lu koy avancé. Réew Sénégal moom nu guerre, moom nu coow, moonu lii mën nañ ko régler seen biir sax, fekk sénégalais yi duñ ko yëg. Parce que ay kilifa lan, ñoom ñëpp ay kilifa lan. Sonko moom it comme moom it Yàlla daf teg na ko moom it ne moom it kilifa la fii, comme Macky Sall moom kilifa yi, ñoom nañu xool ni ñu waxtaan seen biir ni fay wax ji moo gën coow bi, parce que li amul njëriñ, amuñu da yàq réew. Gis nga réew bu la gën a mun a liggéeyal liggéey moo la gën a mun a avancer. Waaye réew bu la gën a indi ay guerre ak ay coow ak ay fetel ak ay yëpp di bal di tàkk wala leneen mooy gën a mun a delloo gannaaw. Kon président Macky Sall ki nga xam ne moom la Yàlla teg fii na fay coow bi, man loolu laay digal. Faruma Sonko, faruma Macky Sall, lu ma réew mi laa faral, parce que réew mi buñ ko taalee sunu réew la ñuy taal. Kon duñu seet, duñu nangu kenn ko xam ne day jóge fële jiite rek ni taal réew mi. Coow bi daal bu ma sañoon mu fay.
Dëgg la, jàmm sax mooy doxal réew, loolu la. Sëñ Ablaye, maa dégg ni da ngay créer ay milliardaires, macha Allah.
Loolu wax nañ ko ba pare. Yow kii mënul bàyyi question yi ma laaj ba pare, wax na fi ñi mu créé, wax na li mu xam nga, laaj ko leneen.
Du moom day ñaanal nit ba mu nekk milliardaire daal.
Loolu wax na ci.
Doo cee wax boobu.
Ñaanale nit wax na ko, jinne yi mu àndal wax na ci.
Yooyu yëpp.
Fa mu jaar ba muy tëdd ci baraak sax na kii nëbbul boppam. Dafa modeste.
Waaw.
Foo ne.
Sëñ Ablaye, jeunes yi jël nañu mbënd mi di dem ci géej gi di ñàkk seen ay bakkan, bàyyi seen ay njaboot, seen yaay yi di am lu leen naqari, seen jabar yi di nekk ay di ténj, seen doom yi nekk ay baayo xawma jirim. Loolu metti na, sëñ Ablaye, loolu war nga cee wax.
Waaw, man lu ma si wax mooy lépp gouvernement bi laa koy teg, parce que président Macky Sall sax munu, gëm naa ni réew état sax mënu def lépp, war na jéem ba ñëpp xam ni def na. Parce que tey comme lu ma ko waxee, ku nekk bëggul yaayam di dem di leb ay gaz, gaz bi jeex Munoo wala nga dem nga taal dem ba si biir gaz bi dagg, munoo am looy àggalee sa cin. Courant bi ñu coupé la ndox wala génne la location.
Wala ñu génne la local
Loolu lépp nga koy dund. Lan moo ko waral? Jeune bu nekk si biir kër bëgg a tekki, munoo tekki.
bëgg a tekki te mënoo.
Ban yoon ngay war a jaar pour tekki, pour liggéey? Ki la war a jox bu la joxul, noo liggéeyee? Ah, man wax ma ay français yi ak yeneen ñëw di moom suñu alal. Gis nga lii osa lii leneen yi, xëy na ñun suñu alal bopp, parce que Yàlla def na am nañ pétrole, am nañ gaz, am na yooyu. Suñu alal bopp mun nañ suñ créer suñu yëf bopp ba ni moom ko, benn keneen du ñu diriger. Parce que gëm naa ni loolu état si boppam moo war a taxaw nu am sunu mbéy bopp, suñu lekk, suñu affaire bopp. Parce que fekkee loolu da nga koy jël jox ko beneen réew, doom réew jaambur, nga bàyyi sa réew, day metti. Ñooñ ñooy liggéey di jëruñ seen réew, waaye ñun doo ko gis. Te loolu président Macky Sall, wallahi azim, bu bëggee troisième mandat mun na ko am si lu gaaw. Gis nga Sénégal dafa ko lu mu bëgg rek. Sénégal soxorul, bonul, añu bañu kenn. Sénégal bu bañoo Macky Sall du ko fal.
Te Sénégal dafa am yërmande.
Te Sénégal dafa am yërmande te bëggul ko ñu sonal. Président Macky Sall li mu def ba ni fal ko, moomut bu jëlee milliards yi nga xam ne dañ koy def loo xam ne da loo xam mu njëriñ, buñ ko jëlee def ko entreprise yu bëri, foo dem dëkk boo dem entreprise ñu nga fa, jeunes yi di liggéey, agression yi dina arrêté, sàcc yi dina dañ, ñii dem ci gaal dundu demati, parce que boo amee looy dundee fooy wuti.
Waaw, loolu conseil la.
Loolu la.
Président Macky Sall, sëñ Ablaye Faye conseil na la, faralul kenn. Il est apolitique, politiqueul, mais dalay conseiller ndax réew mi donc. Man damay mujjee kii, damay mujjee dëkk fii. Sëñ Ablaye yaayam sama bàjjen la. Kër gi laay toog.
Mën ngaa toog bu la neexee, bul ñu bett, loolu sama yoon nekku ci. Ay ca ñu ngi ci cëppaandalu émission bi. Nee naa leen lu neex du doy, waxtaan bi neex na, lépp baax na, mais nag faaw ñu jox ko mu tàggatoo ba pare jox ñu ñaan fi mbas mi toll, ban ñaan la ñuy jox askan bi ak ni réew mi tàngee, comme ni mu ko waxee ci Sonko ki Macky Sall ak yooyu. Am na ay sarax, loo gis rek am na sarax bu ko mën a fànk. Mu wax ñu njariñu sarax ak lan la ñuy génne pour réew mi xaw a seddaat tuuti, ba pare nag mu daal di tàggatoo. Te dañ fii ñëwaat, faaw ñu ñëw laaj waa koñ bi, ndax dégg naa koñ bi ni nu ko miinee ak lim leen di defal ci teraanga ak ni nu xamee moom fi mu jaar. Faaw ñu dugg fii kees Medina Fall gii, ñu wax ñu kan mooy sëñ Ablaye Faye. Il faut ñu dugg fi, mënut a ñàkk. Ay sëñ Ablaye Faye, lan ngay tàggatoo ak ban ñaan nga ñuy digal?
Waaw, comme lu ma ko xam nga, am na benn émission bu gars yi xoolee sama émission yi passé, waxoon naa réew mi dina xaw a tàng tuuti yu passé, waxoon naa ko fi. Waxoon naa Macky Sall dafa nekk say lëndëm lëndëm yu metti, te loolu li koy saafara mooy ay sarax, te il faut mu def ay sarax pour loolu mun a saafaru. Am na ay ministres yoo xam ne wax naa leen ko, parce que ay sama xarit am na ministres yoo xam ne si gouvernement la nekk, wax naa leen ko ay jamono pour ñu wax ko Macky Sall, xam na wax nu ko wala wax nu ko, wante Macky Sall da génn ay sarax pour réew mi calme, parce que il faut mu tuur ay deret nag, ay mala, bu dul loolu ci nit ñi lay dal. Deret boobu war a nàcc si nag yeeg xar yeeg, bu nàcciwul fut ñoom ci nit ñi lay nàcc. Kon na ci Yàlla musal, loolu la ñuy ñaan. Kon président Macky Sall, sarax mun na fànk lu nekk. Sarax day aar réew, te réew bu nekk day am ay saraxam. Réew boo dem si réew am na li ñu war a def luy aar réewam. Ñii tubaab, fekk tubaab sax am na lu muy aaree réewam, si ay requin la koy aaree, ay affaires yooyu. Boo demee ba si biir, borom xam-xam yi dinañ xam sax xam loolu. Suñu réew, suñu géej am na ñu koy aaree, parce que waxoon naa encore géej gi dina yëngu. Xool leen si émission yi passé ci Thiès TV, xaw ma fan foofu mu jëloon na ma, waxoon naa si loolu, géej gi dina yëngu, te yaakaar naa est-ce que yënguwul taa yi sax, te waxoon naa loolu. Kon loolu lu lii Yàlla di wane loo xam ne dañuy xam lu ñëwagul, Yàlla nag mooy def loolu. Kon président Macky Sall na génne ay saraxam, li mel ni ay bu amee ay nag wala ay gëléem mu sarxe ko, réew mi nekk ci jàmm.
Askan bi nag ku nekk sa biir kër pour nga mucc ci affaire bi.
Kooku ku askan bi waxoon naa ko, galaas ak soow boo koy da nga koy seddal ba mu sedd, nga jox ko ay tuut tànk. Galaas bi, yeneen galaas yi nga gas suul ko, jàmm mooy am foofu, te incha allah rabbi doo bokk ci balaa bi, feebare du la lii. Loolu ma boo ko defee, te incha allah rabbi kër bu nekk encore bu mënee suul këram galaas, Yàlla xam ne day sedd guy. Encore mu sarxe suukar, xolam day neex comme suukar, ndax suukar moom xol bu neex moom comme suukar moom, da ngay fexe nga génn suukar nga sarxe ko. Suukar ak glace daal ak soow, ñett yooyu mooy aar nit ki Te musal ko si ay balaa yeeg wala ay feebar yeeg wala ay yooyu, te jàmm dina lii dina am si kattanu Yàlla.
Ay lan ngay tàggatoo? Li ma Leuz TV ñoo la seet si woon tey.
Li may tàggatoo mooy comme la waxee rek, président Macky Sall na jàppale askan bi bu baax. Coow bi amul njëriñ, na delluwaat xel yi, xam ne nguur day jeex, te nguur bi bu jeexee, nit ki bu fekkee dafa nekk si nguur, dafa war a am woy bu rafet kel ëllëg bu fi jógee. Li ko mun a may nag mooy li ma ko wax. Gis nga président Macky Sall, ñun Sénégal kenn bañu ko. Ak kan neexoon Yàlla suba mu commencé projet yi, def ay usines yu bari, di jeunes yi di liggéey, nga xool dañ koy falaat. Wante parce que ñun ku ni defaral lañ bëgg. Wante bu fekkee dañ laa fal defoo dara, ah lañ waxante dëgg, ku deful dara nag du mun a am dara, ku bu def dara nag am dara. Xanaa Yàlla sunu borom sax, boo bëggee aljana di nga jaamu Yàlla, di nga julli, di nga woor, di nga saraxee, di nga def pour dugg aljana. Parce que nit àdduna moom lépp looy wut wala laaxira lépp looy wut sax nga bëgg ko am, il faut nga sonn. Loolu nag il faut Macky Sall sonn na, sonn si askan bi pour entreprise yu bari na ko ubbi. Parce que man raar naa bu ma gis entreprise yoo xam ne si ni ñoo ko moom, ñoo bu gouvernement ko moom. Entreprise yu su ëpp population bi ñoo koy moom. Ah, te gouvernement milliards yi foofu la nekk. Amul benn gouvernement boo xam ne gouvernement bi fi mu toll si ay milliards, amul milliards ku ko yor si askan bi. Milliards yooyu nag buñ ko génnee def ko entreprise, réew bu nekk, Dakar entreprise, Thiès, feneen fu nekk région nga fi entreprise yu bari, nit ñi di liggéey di fayeku, réew mi day jur, te incha Allah jàmm moo fiy nekk. Te léegi wallahi bu ko defoon léegi, bu bëggee troisième mandat da koy am, te doo si xeex, doo si xuloo, doo si def dara, parce que ñun suñu carte nañu yor. Bis boo xam ne yow mi liggéeykat nga, ñëpp ñoo lay song faral defal la. Du ñàkk nag dina am ñu bañ, dina am ñu nangu. Wante boo xoolee Sénégalais population bi, ñoom faruñu kenn, ñoom suñu réew ku ñu avancé lañ bëgg. Xëy na ñoom seen biir politiciens yi, xëy na ñoom si biir ñoo am xeex xuloo, waaye ñun nga xam ne ay population yi ñi nga xam ne du ñoo suñu carte, ñun xam na fi dëgg féete, xam nañ kii liggéey, ki tax a liggéey. Bu li Sénégal boo liggéeyee rek am ko. Sénégal am na su soxlu bon nun xool yéen man mu ngi si fi, parce que Sénégal amul jot di rey nit, raar na, amul jot di def yëf soxor. Parce que boo xoolee, boo demee Europe sax, boo waxee Sénégal nga dëkk sax si lay gën a fonk boo waxee beneen pays nga dëkk, parce que dafay xam ne yow mi doo bariwoo, bariwul Nit jàmm nga, doo bariwul def ay affaires yoo xam ne li la indi ay problème la.
nitu jàmm nga.
Kon loolu nag laay digal sunu président bi. Waaw, conseil bu may am la, bu may joxe la, boobu la, loolu laa amoon. Wasalaam.
Ayca, damay jox, mënul ta ñàkk ma jox ko moom mu tàggoo. Sama lakkal bi nee na toppati na ma ni moom émission bi, moom dañoo nangu émission bi teg ko ci benn télé sans tour ba, looloo ko metti, mu ñëwaat sama émission. On sama émission bi lu tax ban ku jug rek ni moom la, lu tax ñu bu koo def Awa Yombe jigéenu Mor Yombe la, waaye bon dem ca ba ñëw. Sëriñ Ablaye laa leen di boole, mu ne leen karaj ngeen bàyyi ma jëlal nga tàggoo, am problème.
Sëñ Ablaye, maa ngi lay jaajëfal. Adja Daawa, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal waa Leuz TV yëpp ak internet yu Leuz TV yëpp, di leen wax ne li may fësal man mii maa ko moom. Su nangoo ñu mayonnaise ko bokk ko, su ko bëggee def benn nen bu ñu baxal, fu mu dem ma fekk ko fa. Lii laa wax.
Ayca, mu ngi noonu, gis ngeen ko noonu ma àndoon ak Marème Fall, pël bu rafet, ngeen gis ko ni mu conga ma man garaawul, accepté naa, amul problème, am teel a nangu day yombali door. Mu ngi noonu, ñu dalaloon nag kilifa bu mag, gis xam naa ni waxtaan bi war na leen a mën a neex, am ngeen ci njàngat, def na conseiller ci président Macky Sall, moom li mu toogee lépp ngeen dégg ci conseiller mi wax yëpp pour jeunes yi liggéey, pour jeunes yi am ci luñ jàpp. Nit bu baax la daal, ñu ngi ñaan ñu am ay fukkam fii ci réew mi. Bu ñu amoon fukkam moom, defe naa waxuma kees, mais Sénégal mooy jëm kanam. Donc sëñ Ablaye, yàlla na sa jàmm yàgg ak ku la ko yéene. Mu ngi noonu, projet yaa ngi nii, ñu ngi ñaan moom it yàlla na egg, bu ko defee fii rek doomu kees yi dinañ am ci lu nu jàpp, ndax hôpital bu juddoo, ah kii juddu marché, hôpital la ak lan sax, juma ak école. École bu juddoo xale yi dinañ dem jàngi jëli xam-xam, ah juma fa la ñuy ñaanee sunu borom. Mu ngi noonu, ba pare hôpital bi bu ñëwee it ñu bëri dinañ ci liggéey incha Allah. Donc kii daal dafa yokk, te ku yokkul yaa wàññi. Ñu jox leen dox daje ba beneen émission incha Allah. Xam naa ne beneen bii ñëw dana leen war a neex, làmbatu leen rek, da ngeen ko daj fu ngeen ko daj foofu la. Ba beneen yoon.